Waaye xewal gii ma leen indil tey moom mënu leen moo ko fay. Waaw, xewal gi ma indi tey maanaam am na ci ñoo xam ne buñ ko yoroon pour nga jot ci di nga leen liggéeyal 2 at ci tool yi. Lu wér laa ñu wax. Moo tax seen salaam kenn du moom, dafa tegoon ci xam-xam tamit ci alal. Waaye li may sàkku tey bala ba leen koo jox mooy ne ñépp wax ci commentaire yi Seydina Adama Salaam yàlla na saa borom yokk aw fanam, ndax lii may ni jox lépp nag bu doon mooma du ngeen ci jot de, yépp moo ko génne. Waaw, lépp te bu ko neexoon man nag man na koo jël téye ko maaw ak moom. Waaw, kon nag nañu commencé ma jox leen buuñaa bi, bonus bi, lu neex li ma leen jox moom doon ma ko fay mukk. Ci fa mu jóge nag mooy Xudar la jóge. Loolu la ñuy wax istixfaaru Xudar alayhi salaatu wasalaam. Istixfaar la koo xam ni Xudar ci boppam moo ko jox Sëriñ Assane Salaam bu Njaaréem. Professeur Assane Sylla moo ko laaj ni ko waaw Salaam, ndax am na ñaan yoo xam ni boo koy wax saw fan dana gudd lool? Sëriñ bi tegal ko ca ni ko saw fan dana gudd lool, doo deewaaleeg bor te doo deewaaleeg bàkkaar. Boo koy wax nag gannaaw waxtu juróom. Sëriñ bi sax bu daan julli bu nee assalaamu aleykum moom la ci njëkk a teg, bu nee assalaamu aleykum rek moom la ciy teg istixfaar Xudar. Léegi nag dama leen koy bindal tey ngeen mën koo jàng ci écran bii nga xam ne day pratique. Ñi jàng français dañ ko mën a jàng, ñi jàng arabe dañ ko mën a jàng. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Istixfaaru Xudar alayhi salaatu wassalaam ala nabiyina alayhi afdalu salaati wa aska salaam. Wa huwa allahuma inni astaxfiruka min kulli zanbin tubtu laka minhu summa udtu fiihi wa astaxfiruka min kulli ma waxattu min nafsi summa lam ufi laka bihi wa astaxfiruka min kulli amalin yaa aalimul haybi aradta bihi li wajhika. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Istixfaar gaa ngi noonu. Képp koy def gannaaw waxtu juróom da nga gudd fan, doo dewaaleeg bor, doo dewaaleeg bàkkaar. Te koo fi gis li mu gën a bëgg ci àdduna mooy gudd fan. Koo fi gis muy dox rek am na bàkkaar wala mu yoru bor, te bàkkaar du màgget te Yàlla du fàtte. Kon nag lii ki leen ko jox mun leen ko fay, muy Sëriñ Salaam bu Njaaréem. Moo tax ma ni leen réew mu Sëriñ Salaam nekk ku fa dem sawar dangaa sàggan. Lii nag mooy istixfaar gi nga xam ni Xudar alayhi salaatu wasalaam moo ko jox Seydina Alxasan Salaam bu Njaaréem. Te Xudar moom it moo delluwaat joxaat ko xam-xamam bii mu yor, mooy ilmu ladunni ak ilmu diraaya jooju nga xam ne moo tax mu doon gis nit ñi di wax ci ñoom loo xam ne ñoom seen biir sax xamuñ ko seen bopp wala fàttew nañ ko. Nuyu Sëriñ Adama Salaam jàmbaar ja ak Sëriñ Saalihu Salaam xalifa bi. Yàlla yàggal leen fi ak seen liggéey bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.